Camouflage bi nga xamante ni jàpp na ne ñenn ñi fii tey ci biir Benno Bokk Yaakaar jot nañ ko ànd ñoom ci seen jëm bopp daal la ñu xam te mu wét bu wóor mooy que ni résultat yi mucc ayib moom amuñ ko benn yoon, ndax lu tukkee ci wàllum local yi nga xamante ni génn nañ ko ci weeru janvier dafa indaal beneen taxalin boo xamante ni moo fekk si waat ci weeru sulet bi ni mel. Kon mu mel ne mbir mi daal bu fekkoon ne dafa da ab courbe la, day gën di yokku rek di dem. Loolee jural nag li nga xam ne moo di jafe-jafe gu mat sëkk ci bile coalition, ba tax na Macky Sall moom ci jëm boppam ñi nga xamante ni ñoom la jiital ci wàllu daal lu ko doyul dara indi luñu ko ko, moo tax na défaite bi nga xamante ni ñenn ñi jot nañ ko am ci seen ay bureau de vote mu bari loolu loo xamante ni mu ngi koy définir. Loolu nag nekk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni jot naa fës. Ville yi nga xam ne moo gën a mag ci biir Sénégal tamit waa opposition bi daal koo gagné. Loolu nekk ci la nga xam ne daal métti na ko lool, mu mel daal loo xamante ni daanaka ab échec moom moo am ci wàllu yi, ndax gaañu jotu ñëw imposé wu ci kanamu ñi nga xam ñoo di waa opposition bi. Aïcha Thiam.
Babacar, Enquête quotidien xëyee naan fortune diverse.
Noonu la ko amalee moom tam fortune diverse bi di mel nan la ko indi da ca bokk résultat yi nga xamante ni tukkee na ci wàllum législative ak la nga xam ne moo génne ci biir mbañ gàcce yi, mooy indi nag cadre yu bari lool ci biir ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Faaw ñu yàkkamti dem wax su ko moytuwulee du nekk luy baax. Responsable yi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Ndakaaru, ci diwaanu Thiès ba ci Saint-Louis, ñoom seen jëm bopp daanaka ñoom ñooy wàcc ci mbedd mi amal li ni mel. Maguette Sène, Abdoulaye Seydou Sow ak nga xam ne moo di Mountaga Sy, ñoom nekk ñi nga xam ne daanaka ñooy néew ñooy nouveau ténor yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo des ci wàllu ñoom dañoo échoué bu baax a baax. Loolu nag nekk li nga xamante ni daanaka mooy ban premier ministre moom lañ fas yéene indiwaat ngir mu remobiliser li nga xam ne moo di trop bi, waaye tam delloowaat li nga xamante ni moo di en ordre lu jëm ci wàllu marché bi, ba tax na Benno Bokk Yaakaar nit ñi mën ko joxaat cër bi nga xam ne mérité na ko. Mais daal li war daal ci biir urne yi moom nekk loo xamante ni dalum na xel te indi na aw wasaaro gu mat sëkk ci biir Benno Bokk Yaakaar, Aïcha.
Mu mel ni wasaaro goo amoon ca palais, Macky Sall mer na lool ca ministre yi ama
Tribune quotidien noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk ne la ko waral nag mer gi ni mel, comme na nga ko waxee, dafa fekk ne résultat yi mu doon xaarandi moom la amul. Ñu bare bari dañ ko bett bu baax a baax, ñu bare bari itam dañ ko décevoir bu baax a baax, ñëwal li nga xamante ni moo di ñàkk ga ñu ñàkk seen ay bureau de vote boo bokk ci li nga xam ne daanaka moo nekk seen ay bërëb. Loolu nag indi na li nga xamante ni daanaka moo di ab arrogance yoo xamante ni boo moytuwul moom lay doon ak ñi nga xam ñoo nekk ay transhumants, nekk daanaka li nga xamante ni seen ay kàddu ñu ngi ko yëkkati, waaye malheureusement du nekk loo xam ne lu mën a jëriñ ñenn ñi moom lay doon. Leneen loo xam ne jot naa yokkee ci wàll mooy Macky Sall mobilisation yi muy jot a amal, gaa ñi la ñuy dara maanaam déserté ci li nga xam moo nekk seen ay bureau yi ñi nekk liggéey boo xam ne askan bi moom la ñuy soxla. Loolu yëpp day nekk loo xamante ni daanaka lu ñuy manqué moom lay doon, waaye nag teewul ca mbañ gàccee bu ñu fa demee gaa ñi am nañu ay défaite yoo xam ne yu mat sëkk la. Ñu bare bari nag ci ñoom fu mu toll ni am loo xam ne moo leen bett, ba tax na ñenn ci askan bi jàpp ne jot na ñu xoolaat bu baax baax lu ñëwal boobu la gouvernement nga xam ne Macky Sall jot na ko composé ak la nga xam ne moom la amuñu ndiki ëllëg. Leneen loo xam ne jot naa yokk ci wàllu moo lu jëm maanaam volonté yi nga xam ne peuple bi jot nañ ko am, ñu koy xaarandi ci ñi fas yéene pàllu bees ndax daanañ ci dox waaw wala déet, Aïcha.
Dafa mel ni ñuy wàllu yaan si Babacar ñoo digal bato bi tin mooy di koy xamle.
Ndoolee moo ko waral ndax ñoom seen jëm bopp ay tonneau vide noonu la leen duppee, ñu publier na fa nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar. Nee na Benno daal dafa dala kuule ci li nga xamante ni mooy tonneau yu ni mel, ndax ñoom seen jëm bopp daal fu wax gën a bëri dinañ ko am, fu xuloo gën a bëri daan nañ ko def, waaye remobiliser wala joxe ay résultats yi mucc ayib moom gaa ñi mujj ñu ci am li nga xam ne résultat bu mucc ayib la. La ko waral nag mooy que ni kaaw Bamba Fall gën naa fës ci wàllu yi ñu ko yàng ci xëtu yéenekaay bi di Le Témoin quotidien. Mu amal ci témoignage ba dellu si waat bu baax a baax, xam ne ki nga xam ne moo di Mamadou Sy Albert moom tam jàpp ne échec bi ni mel dafa dellu si waat ci li nga xamante ni moo di case de départ ñeewal li nga xam ne moo di local yi, gën a fekk si waat ci geneen côté ak contre performance boo xamante ni Benno jot na ko am ci les élections niki janvier ba ni ñu yegsee ci li nga xam ne moo di mbir mi. Ku mel le président de la République fu mu toll nii dafa lancé woon li nga xam ne moo di gigantesque opération de débauchage bi nga xam ne moom la doon amal, ndax maire yi nga xamante ni jot na leen jël teg leen ci wetam, waaye ba ndégg ne dara dalu ci jox loo xam ne lu mucc ayib la. Ku mel ni Macky Sall beneen stratégie war na ko mën a ab ngir jàkkaarloog ñi nga xam ñoo di opposition bi, Aïcha.
Mbagnick Ndiaye di conseiller Macky Sall pour mu nettoyer yooyu le virus ci Vox Populi.
Noonu la ko duppee, ndax moom la mu jàpp mooy que ni composition bi am ci biir li nga xam moo di Benno Bokk Yaakaar dañ ko war a xoolaat bu baax a baax, waaye tam défaite bi nga xamante ni jot naa tukkee ci biir urne yi ak la nga xamante ni daanaka moo di résultat yi génn ci ñenn ñi seen i ay biiru gox, moom dañ ko war a analyser bu baax a baax. Macky Sall faaw mu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moo tukkee ci les résultats, la nga xamante ni moo war a mën a am mooy fekkente ne dafa laaj am nettoyage ñeewal li nga xamante ni moo di mbir mi ak à grande eau na ko xool bu baax a baax, ndax virus Ebola yi nga xamante ni ñoo ko entouré da leen war a xoolaat, ndax bari na ci ñoo xamante ni dañu fa ñëw rek ngir seen ay mbir bopp, waaye amul dara loo xam ne mën nañ ko jëriñ ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye nag rawatina la nga xam ne moo bokk ci wàllum compagnie ak leneen loo xam ne jot naa ñëw moo di coalition yi nga xamante ni jot nañu am ñoom mor de la poussière ak li nga xam ne moo ci wàcce ak entourage bi ni mel, ñëpp nekk ay transhumants daal, ñëpp daal Mbagnick Ndiaye jot na ci dellu si jàpp ne li ni mel lu ñu war a xoolaat la ci lépp nag mu ngi ko waxee ci mer ba futtul moom la ko amal, jàpp ci di caxat caxati li nga xam ne moo di taxaay bi war, ndax Sénégal yi xaaruñ loolu ci njiitu réew mi, son excellence.
Babacar, mu mel ne xiif bokk na ci vote sanction yi Walfadjri quotidien.
Noonu la ko duppee, nee na daal la nga xamante ni daanaka moo gën a waral résultat yi ni mel muccee ni mel ni tamit dala am li nga xam ne moo di ay jafe-jafe ci Macky Sall ak i àndandoom. Da cee bokk raison yi nga xamante ni moom la évoqué moom mi nga xam ne moo di Walf Quotidien, ndax moom jàpp na ne Macky Sall jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko am du dara lu dul la mu ñëwee ba dund Nga xam ne cher na ba yegg ci lool, waaye tam li nga xam ne moo di crise bi am ci diggante Russie ak Ukraine tamit dala ñëw accentuer li nga xamante ni moo di mbir mi, ndax dafa fekk ne askan bi ci wàllu woowule ñoo nga soxla woon an ndimbal ak taxawaay goo xamante ni am na solo lool. Waaye malheureusement Macky Sall dafa mel ni jotul ci am li nga xam ne moo di réussite, ndax buñ demee lu jëm ci wàllum loi bi ba ndëgg ni mu ngay xaarandi, amul benn solution boo xam ne taxaw na ci wàll bi. Leneen loo xamante ni jot na ci yokk moo di lu jëm ci wàllum troisième mandat bi nga xam ne jot naa taxaw, ak la nga xamante ni moo jëm ci wàllum transhumance yi, gaa ñi ne faaw ñu defante ko ak moom. Bokk ci nag dund gi nga xamante ni taxawu ci benn yoon, ak lu bare bari li nga xam ne ñu jot nañ koo soxla, mu di ay jafe-jafe yoo xam ne Macky Sall ba ndëgg ni taxawu ci. Waaye nag ci diwaanu Kaolack tam dina nekk loo xamante ni moom jot na ci taxaw, ndax ab remontada moom la amal, mu di ki nga xam ne moo di Pape Mademba Bitèye, Aïcha.
Kaolack goog la ñuy desandi ak résultat yi ñuy naatable, mel ni Wade dese na tuuti nga laju, Le Quotidien moo koy wax.
Ndax gën na koo fësal ci ay gox yu bari lool te wuutee, moom mi nga xam ne 96 ans moom la am, moom ko Le Quotidien jàpp na ne ba léegi daal moo nekk maître du jeu, ndax taxawaayam ci biir Sénégal dafa am lu bare bari loo xamante ni jot na koo définir. Ndax bu fekkonte ni mën nañu évoquer ne ay tête de liste jot na am, ñaar ñi ñoom jot nañoo fësal seen bopp ci li nga xam ne moo di biir campagne ak lu jëm ci wàllum résultat. Nga xam ne daal moom la ay mbiram doxul, Aminata Touré moom lay wuyoo, moom mi féetee ci Benno Bokk Yaakaar, ndax moom dafa nërmelu ba ne rënjëng fa nga xam ne moo di bureau maître Abdoulaye Wade. Moom jot naa siggi sax, ndax fa nga xam ne fa la voté jot na faa gagné, ak lu bare bare fañ ko doon xaaree tam wane na fa boppam. Moom Ousmane Sonko, bu fekkonte ni nii dat na ci nekk li nga xam ne moo di liste bi am titulaire yi, moom tam wane na boppam ci diwaanu Ziguinchor ak yeneen i gox yi bari lool te wuute. Waaye nag malheureusement bokk na tam li nga xam ne moo jëm ci wàllum composition yi, ku mu mel daal fu mu toll mënees na jàpp ne en fin des comptes daal Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum élection yi, ñoom tam ba léegi daal ñu ngay xëccoo lu jëm ci wàllum majorité. Benno Bokk Yaakaar moom ci jëmmam wala Yewwi Askan Wi mu nga fas yéene annoncé li ñuy duppee ab recours fa nga xam ne moo di ci diwaanu Kaolack. Waaye ba léegi daal mënees na jàpp ne ci diwaanu Podor moom tamit mbir ma mu ngay xaajaloo, ndax lu jëm ci wàllum titre foncier ba ñu joxoon Macky Sall, ndax caxat-caxate ba jot na am, ndax nekku ne jot ngaa jël say résultat wala sa wàll ci li nga xam ne moo tukkee ca mbañ gàcce, Aïcha.
Babacar, dañuy delluwaat Assemblée nationale ànd ak L'Observateur.
L'Observateur dafa dellu si waat ci lu yaatu lool, ñëwal li nga xamante daanaka moo tukkee ci yooyu urne, ndax moom dafa xam le ne Yewwi ak Wallu daal lu jëm ci wàllum indicatif yi nga xamante ni présent yi la, ñaar ñi jot nañoo bokk ci ñi nga xamante ni wane ne seen bopp bu baax a baax, ndax première historique bi nga xamante ni conséquence daana dala am ci lu jëm ci wàllum marché Assemblée nationale bi nga xam ne lu ñuy dëgmal mooy que ne daal ak lu mënti xew moom dina am ab xëccoo boo xamante ni daana fa taxaw, te ba moytul dina nekk luy équilibré lool. Ñu xaar nag résultat final yi nga xam ne war naa mën a wàcc ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu wi ni mel. Fekk na ci waxtu wala Benn Bokk Yaakaar ci wajum boppam moom tam mu nga am ab taxawaleen goor xam ne am na solo lool, ndax gën ci fësal ñi nga xamante ni daanaka ñoo ci nekk. Victorine Ndeye mi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Ziguinchor, bokk ci ki nga xam ne moo di Aminata Touré. Impact scrutin bi ak exigence yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum configuration dafa mel ni ba ndëgg ni am na loo xam ne jot naa des. Waaye nag ñoom seen jëm bopp mënees na jàpp ne bu fekkente ne am na lu des tamit da leen a gën a ñoŋal, ndax seen taxawaay ñoŋ na ba noppi. Moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo nekk Barthélémy Dias fii ci diwaanu Dakar wala ci Sénégal wërngal këpp, Aïcha.
Babacar, bés bi di samp laaj ci cohabitation boobu di xeeñ.
Moom la may indi bokk na ci la nga xam ne moo di càmbar bu yaatu lool bi ñu def ak professeur Ndiouga Sarr, Ndiogou Sarr mi nga xamante ni moom moo dellu si waat ñëw li nga xam ne moo di ab cours magistral bu mu indi ci wàllum cohabitation bi. Jàpp ne la ni mel daal bu fekkente ne war naa mën a am ci pencum ndaw réew mi, ab définition bu yaatu lool moom lay doon, ndax dina bari loo xamante ni daanaka ci wàllum càmbar ak ci wàllum discussion moom lay doon ak ñi nga xamante ni seen ay bopp warees na ko mën a natt. Ba tax na mu dellu si waat bu baax a baax que ne le président n'est pas obligé maanaam dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moom moo di amal ab taxawalin ci Assemblée nationale. Kon ab cohabitation bi ni mel, est-ce que war na mën a nërmela li nga xamante ni moo di pencum ndaw réew mi ni mel? Wàllu futur faiseur de roi noonu la ko duppee. Jàpp ne bu fekkente ne ab xëccoo war naa mën a am, ñoom boo moytul war nañu mën a ami taxawalin boo xamante ni moo leen may ñu mën a définir bu baax a baax ane ban PT rek moo war a mën a am ci ab projet de loi, ndax seen ay wekk si ci ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi. Ab taxawalin la boo xamante ni am na solo lool. Amadou Ba du Pastef moom jàpp ne loolee dina nekk erreur boo xamante ni buñ ko faire courage ñenn ñi jàpp li nga xamante ni ab coalition bu autonome moom lay doon, ndax ëllëg bi nga xamante ni war naa mën a am dafay fekk ne xëccoo bi ni mel daal lu bare bare day ñëwaat ci wàll wi. Moom Amadou Ba jàpp bu baax a baax ba ndégg ni que ni la nga xamante ni moo di wàllu moom moo nekk ab coalition bu autonome, loolu daal nekk la nga xamante ni waruñ koo mën a gëm war a di ko teg ci yenn ponk yi, ndax ëllëg tamit am na loo xamante ni moom lay définir. Ci gën a wet fekk nag ki nga xamante ni moo di ab bataille bu am ci wàllu majorité bi, Pape Alioune ak nga xam moo di Thierno Alassane Sall ak nga xam moo di Pape Djibril Fall ak nga xam moo di Pape Diop, ñoom potentiel arbitre du jeu noonu lañ ko duppee. Ñëwal la nga xamante ni moom war a mën a am ci ëllëg ak résultat yi war a génn, Aïcha.
Babacar, la ñuy xaar si jant bi mooy ba tey mu ngay nit yooyu la urne.
Moom bokk na ci la mu ñëw nag ci la yoon moo di lu jëm ci wàllum déroulement scrutin législatif yi, ndax satisfaction dafa dala am ci li nga xamante ni moo di déroulement bi. Ñu ko duppee nag du kenn ñu de maanaam Commission nationale de recensement des votes attendus, ñoom ñi nga xamante ñoo ñëwaat nag vendredi bi lañ leen di fas yéene teewlu. Waaye ñi nga xamante daanaka ñoo nekk observateur doon ñëw ngir surveiller xool bu baax a baax la nga xamante moo jëm ci wàllum déroulement scrutin bi, ñoom daal ni ki démb ñoo doon addu, ndax ñoom daal nee nañu seen xol fees na, seen xol daal jot naa neex, la ñu gis tam daal na seen xol ci la nga xam ne noonu la ko Sénégal yi doxalee. Ñu xaar ne nag ñi nga xamante ni daanaka ñoo di commission bi ni mel, maanaam commission nationale bi nga xam ne ñoo war a génne résultat final yi au plus tard daal filee que vendredi, maanaam ajjuma, dinañ leen xaarandi ngir ñu joxe la nga xam ne moo tukkee ci yooyu résultat provisoire yi ni mel nag dinañ ko dara confirmer li nga xamante ni.
Daanaka moo di Conseil constitutionnel, ñu xool exactement fan la mbir mi di mujjee ji. Voilà, li ci mën a am fu mu toll ni moom, bataille des chiffres bu ma déggee ni mu ngi wéy di dox ci diggante ñaar, mu di Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ñoo di Benno Bokk Yaakaar, Aïcha.
Libération tey moom njaboot gi la xëyee, mu di Fatima di waxtaanee lii di wàllum viol.
Ba tax na mu dal di ci duut ab baraamu tuuma kenn ka nga xam ne jege na njiitu réew mi wala ci biir coalition bi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar fa la nekk. Sitor Ndour moom lay wuyoo, moom mu fi nekkoon li nga xam ne moo di DG bu COUD daal, moom la ñu duut ab baraamu tuuma ci li nga xamante moo di ab siif gu mu amal ci ab gone su ndaw daal, ne moo doon liggéey ci biir këram, nekk ab bonoon am lu toll ci 16 at. Li ni mel nag indiwaat la nga xamante ni daanaka ginnaaw ay weddi neen gi la yoon daal am na audio boo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekk victime yi jot nañu ko am. Li ni mel nag di gën a nërmeelal ki nga xamante ni moo di Sitor Ndour mi weddi tuuma yi ni mel. Day dellu si waat nag ci la nga xamante daanaka moom moo doon am ci boobule audio daal, jot na ci dellu si waat lu yaatu lool ne moom si jëm boppam dafa mel ni mu ngi doon sàkku ab négociation wala li nga xamante ni moo di ab waxtaan, waaye nag dellu si waat ci li nga xam ne mooy jëfin bi ni mel, ñeneen gaañi mën nañ ci am ay traces. La ko waral mooy ca loxo gone ga daal ñu ngi ci nemmeeku ay li nga xamante moo day xeetu ñagas-ñagas, te loolu day dellu si waat ci jëfin ba nga xam ne dañu am ci moom. Waaye leneen loo xamante ni jot na ci am daal, moom si ñu boppam moo ngay xam ne bu baax a baax ka ni wuutewul, taqewul, laalewul ak dara, nekkul dara lu dul ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam, Aïcha.
Kuy xalam di ci jaay, Olof Njaay kay wax, waaye gone Bambali bi moom jaayewul ci.
Moom Sadio Mané lay wuyoo ak confession bu mat sëkk moom la am ci li nga xam ne moo di Stade Quotidien, ndax ndorteel yi nga xamante ni mu ngi ko am ci club bu yeesam boobule ñu duppee li nga xam ne moo di Bayern de Munich. Moom suñu boppam mu jàpp ne mu ngay identifier boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni daanaka moo di philosophie bi mu war a mën a am, nga xam ne club ba noonu lay doxee. Leneen loo xamante ni jot na fi am moo di maanaam tànneef bi mu amal ci wàllum numéro 17 bi, mu ngi ci biir xëtu yéenekaay bi di Stade Quotidien. Dellu si waat Ronaldinho ki nga xam ne moo di El Hadji Ousseynou Diouf, maanaam ñi nekk ay idolam, mu wax ci ñoom lu yaatu lool. Mën nañ ko may wala yokk nañ ko li nga xamante moo di jom ba tax na niveau bu mu yegg si tey mu daal di fi am, ndax moom si jëm boppam tamit nee na daal considéré wul boppam benn yoon li nga xamante ni moo di ne star. Loolu nag di dëggal bu baax a baax li nga xam moo nekk taxaw leen ci waxtu wala fekk na keneen koo xamante ni mu nga dafa mel ni mu nga nekk ci wutum club ngir jouer Ligue des Champions, Cristiano Ronaldo lay wuyoo. Fu bare bare gaañu ñu ngi ko fa jotu yóbbu, ndax ki nga xam ne tam moo di Famara Mbaye ak ki nga xamante ni moom mooy daal Mbaye Diagne, ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk am nga ab taxawaleen gu yees ngir xaar exactement ndax daa nga mën a bokk ci li nga xam moo di Coupe du monde. Waaye fekk Cheikhou Kouyaté moom tam mu ngay wut fan la war a mën a teg tànkam, Aïcha.
Su ma daanee Gris Bordeaux, mbër dootuma yàpp, du samay kàddu, kàddu Balla Gaye la ci biir sunu lamb.
Démb moom la doon janook ñi nga xam ne ñoo dee fan sa clubam, moom ci jëm boppam Balla Gaye 2 moo àddoo ci wàll wi ni mel lu yaatu lool. Loole nag bokk na ci la nga xamante ni moo di gën a dalal xelu ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye ñi nga xamante ni ñoo koy xaarandi. La ci mën a wét bu wóor daal mooy que ni xaajaloowul ak kenn, amul jafe-jafe ak kenn, lépp lu ko war daal mu ngi koy def. Waaye daal bu noppee ci Gris Bordeaux lépp daana leer, xeex, jàpp, daan, ñibbi. Ñu xaar fu wanenti mujjee gërëm ci yooyu la kàddu. Lii moo gën a fës ci xeetu yéenekaay. Jaajëf.
Gën a fas gi ne lan j'attaque, je cogne et je gagne. Moom waa Géejawaay gi mu ne dóor daan ñibbi.
Man dama doon bëgg a xalaat sax bu dee ku daan wala ku daanu ñu jox ma ko. Waaye
Babacar, da ngay yërëm sa bopp te xam gis nga nee nañ xam sa bopp si jaamu Yàlla la bokk.
Waaw, léegi dama lay yeggalee guma.
Añoo 12 kilos, da ngay xam sa bopp. Ah, moo ma jaaxal. Yeggali ko.
Taluma tey circuit.
Ara mu ngi noonu. Donc c'était Babacar Kébé ak lii di revue des titres bu mu leen defal saa su ne.